Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Internet yi safoo Feeling Dakar TV, mbégteeg bànneex la ñuy am saa su nekk di feggoog yéen, waaye tamit ma am mbégte bu baax a baax seet si ki nga xam ne rek tubaarkàlla moo jara seet si, ndax nag nee naa leen su ngeen gisee décor bi ci sama ginnaaw ngeen xam ne tey nekkuñu ci plateau yi, waaye nag dañoo daal di génn. Ki ñu seet si nag mu jara seet si loolu, wax naa ko ci samay début, koo xamante ni tubaarkàlla kenn dootul natable mën gi nga xam ne mën na ko li muy def di ci yëngu, muy seet ak ñaan. Mu doon nag loo xam ne yëfam la, nee naa la fi mu toll ni moo ko téye. Gaa yi gëjoon koo gis nag, namoon ko lool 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 pay ci man, muy Alxasaniyu. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay fay bu baax a baax soxna si. Di ziar képp ku ñuy seetaan ci jamono ji ci Feeling Dakar. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu sëriñ, suñu nijaay Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal umma islam bi yëpp, mbooleem xulafaa bu nekk ci biir réew mi. Di ko ñaanal waa bitim réew gi nga xam ne fa laa jóge nii ak waa réew mi yëpp, ak fu waay mën a nekk te di ñu seetaan incha allah.
Mi ngoog, yaa ngi koy wax ci sa biir wax, muy bitim réew ga nga nekkoon, mais sang bi coow li bari, riir mi bari, waaye kenn déggu la. Ana lan nga ci lan nga nekkoon ba kenn déggu la? Ana ci yan mbir nga nekkoon ba kenn gisatu la woon ci Sénégal fii?
Waa kay, xanaa di sant yàlla rek bu baax. Dañoo nekkoon ci liggéey bi rek. Waaw, ndax looloo waral dégguñ ñu. Waaye teewul moom ci li ñu xamee rek ci lañ nekk. Nekkoon tamit ci ay tournée, nekkoon bitim réew.
Macha allah.
Fu mel ne Qatar fa lañ nekkoon. Bu ñu fa jógee ci lañ dem Jidda. Après demoon Dubaï. Mujjee Europe, waaw.
Macha allah.
Waaw, noonu moom loolu dañ koy def saa su nekk. Ci loolu nag lañ nekkoon.
Macha allah.
Teewul ba tey ñi ngi doon ñu doon jokkoo waa réew mi di liggéey ak ñoom comme ci nañ daan def rek.
Macha allah, tubaarkàlla. Mais comme ci yëngu-yëngu googu ma doon wax naan Sénégal yëngu na ko, réew mi yëngu na ko, muy actualité yi réew mi. Politique bi dem na ba nga xam ne mbir yëpp dañ koy politiser fi mu toll nii. Ana naka nga gisee politique gu léegi yi nga xam ne jamono yi dem na bay jur coow, ñenn ñi sax di wax ne dañoo bëgg a jël tarixa yi di ko politiser ak yeneen ak yeneen yoo xam ne amaana daañu ci ñëw, mais politique gu réew mi jamono yii ak réew mi ni muy jaxee, ana lan mooy sa gis-gis en tant que koo xam ne tubarkàlla yàlla am na lum la may ci mbirum seet ak ñaan?
Waa kay, waaw, loolu moom danañ sawar ci wax ci sax, ndax dañuy wax ne rek politiku jamono ji léegi moom mën naa ni doy na waar lool. Ndax li tax mooy jaxase na, maanaam ni ma ko mën a waxe, diine ji, jaxase xeet yi, maanaam jaxase mbokk yi. Waaw, ndax tey ji buñ demee ba yegg ci politique mu jaral ñu di jaxase ñaar ñu bokk ndey wala ñu bokk baay. Ndax dem naa ba gis ci yegg na léegi nit fasa na ci sax nit jabaram ngir bokkuñu parti buñ bokk. Loolu nag day bëgg day daal di dépassé. Ndax politique moom na xam am na solo, ndax ci la ñu mën a saytoo lu mën a defar sunum réew ngir mu jëm kanam. Waaye nañ xam ne itam daa doon loo xam ne ci àdduna rek lay am. Waaw, àdduna rek lay am. Te itam loo xam ne du yàlla du yonante bi moom, soo koy wut war nga cee ànd ak sago, waaye ànd ceeg gëm yàlla. Ba tax na egg na foo xam ne léegi dañuy gis sax ay nit yoo xam ne dañuy toog di saaga kilifa diine yi ngir seen gis-gis ci wàllu politique ak dañ bëgg kilifa yi doxe ko bokkul. Tax na ñu di leen saaga. Loolu moom man dama koy gis te lu ma ñaawlu la. Réew mu ne nag ak xeet wu ne dafa am lu ñu moom. Ñun Sénégal li ñu yàlla moomale mooy gannaaw ba ñu gëmee yàlla gëm yonent bi, yàlla dañoo baaxee ñu gëm ay tarixa. Ndax ñooña tey jii suñu gëmee yàlla gëm yonent bi, mbaa ñu gëm sax leneen loo xam ne du yàlla ak yonent bi, wax ni ma ko mën a waxee mooy catholique wala dara. Loolu lépp Ñooñu tey jii dañoo nekk ci biir réew mi, jële loolu foofu indi ko fii. Te bañ fi nekkee ba léegi, jàmm ji fi am ak dal gi fi am, ñooñaa ko liggéey. Waaw, te diine lislaam ci lu mu tënkuwul rek, maanaam mën naa ne jàmm du fa am, ndax yeneen réew yaa ngi fi te amuñu ak dal, ñooñu ëppale fuuf, gën ñu ëppale, waaye amuñu jàmm. Waaw, la ko waral nag ñàkk diine la. Waaw, ñàkk diine la. Waaw, te li ma la wax, misaal mi li koy dëggal, boo ko xoolee ci Makkatal Mukarrama gi nga xam ne wala ñëpp di jublu kuy julli, la tax mu dal, loolu lépp la fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd la ak lañ fay jaamu Yàlla. Kon nag tey ñi nga xam ne tey gannaaw Yàlla seeni maam ñooñu gàddul diine lislaam indil ñu ko fii ci Afrique. Te lislaam day lu garaaw, ndax maanaam bu lislaam nekkee ci yow, maanaam da ngay am yar, da ngay am diine, da ngay ami teggin. Bokkut ak ki nga xam ne lislaam nekkul ci moom. Waaw, da ngay am démocratie ba ci liñ soxla ci politique da nga koy am. Waaw, ndax lislaam loolu la jàngale. Kon ñooñu kon mënuñu leen a sant, mënuñu leen a fay. Waaw, mënuñu leen a fay, ndax loolu ñu defal, waruñoo def lu dul ñaanal leen, waruñoo def lu dul respecté leen. Waaw, su ko defee kon nañ dellu sawaat xel yi. Waaw, te xam ne politique jarul di xaajoo, jarul di ŋaayoo. Politique yaa ngi koy def ngir bëgg kenn koo yaakaar mën naa doxal sam réew, nga ànd ak moom. Loolu eggul ci nag ci maanaam division bii bëgg a am léegi, ak ni mu jaxasee xol yi ba sunu ngëm-ngëm ak sunu pas-pas bëgg a wàññeeku. Loolu moom tiit naa ci lool. Waaw, tiit naa ci lool ba tax na suñu sañoon daal ñu delloo siwaat xel yi, te xam ne ki Yàlla war a dogal ne mooy doon njiitu réew mi, loolu Yàlla rëdd na ko, yàgg na. Kenn mënu ci dara, du ab sëriñ buy ñaan, du politicien buy bari pexe, du dara. Yàlla moo koy dogal, dogal na ko, yàgg na. Kon suñ ko xamee noonu rek dana tax ñu ànd ak dal, ànd ak gëm Yàlla.
Yaa ngi wax léegi ci pas-pas yi ak mbiri lislaam. Jamono yi réew mi yëngu ba tey ji rekk ci mujj, parce que gis nañu imam bu Grande Mosquée de Dakar mu doon xutba ci julli korite gi, di wax ni yenn xeex yi du xeexuk lislaam, xeexuk bakkan la. Wax jooju nag jur coow ak 1000 francs yi nga xam ne mi ngi ko doon wax pour ñu def ko ca jumaa ya nga xam ne mooy ca jumaay Tiwaawan ji ngir Seydi Hadji Malick. Loolu sax du but bi, parce que li ma bëgg a laaj dëgg-dëgg mooy ndax da ngay dëggal imam boobu la mu wax, bokk ci xale yi nga xam ne dañoo bëgg a xeex ngir jot seen ak ak seen yelleef, xale yi nga xam ne amaana dañoo bëgg a xeex ngir injustice jóg ci réew mi, mu ne xeexu bakkan la, ndax loolu looy dëggal la jëm ci mbiri lislaam?
Waaw, politique ngir sa réew, loolu moom wax dëgg Yàlla lislaam la, diine la. Waaye comme ni ma ko waxee, lépp dafa war a tegu ci ni ko lislaam waxee ak diine. Waaw, waaye eggul ci nag ci ay ñaawteef. Waaw, màndu tamit ci sa réew, xam ne lii fi nekk, suñ ko fi jëlewul, maanaam sunum réew mën naa nasax. Màndu ca, bañ caa bokk ci ña ko fay jële, loolu itam diina sant ñu ko. Waaw, waaye xam nga loolu gannaaw tëral nañu ñu sart woo xam ne moo gën a gaaw, muy bu élection jotee, kenn ku ne jël kartam ci fulla ak ci jàmm ak salaam, dem woote massivement, ndax ku ñëpp àndul moom, xol yëpp daje ànd ak moom, maanaam ñàkk caa ànd. Maanaam tey ci misaal, bu ne woon Macky Sall ñi ñëpp wedd nañ ko, bu élection ba ñëpp daañ ko xam, ndax xol yëpp bokk ànd ne ah, Macky Sall mi kat jeexal na fi, nañu may. Te loolu daañ ko wane ci mbañ gàcce ga. Bu ñëpp wanee ne tamit Sonko lañ bëggul, moom ci moom Macky Sall lañ bëgg. Loolu itam bu boobaa dana feeñ ci keroog bisu élection yi, ndax xol yëpp bokk maase na Macky Sall mi moo ñu doy ba tey. Kon jarul loolu. L'islam lépp ci jàmm la ko woote. Drapeau l'islam blanc la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom dëgg la. Waaye nag kantaan nag bëgg dàq ne maanaam xeex ngir sa réew, loolu moom ànduma ci, dagan, rafetluwuma ko.
Maanaam yow nangu nga xale yi xeex ngir jàmmi réew mi.
Waaw, waaye ma ne ci lépp nag ci lislaam, ndax waa warut a egg ci tuur deret. Waaw, loolu moom rafetul.
Waaye war nañoo xeex ngir yokk, maanaam changement am seen réew.
Wallaay, li nga wax leer
te loolu damaa wax ni maanaam loolu dara gënu cee gaaw xaar ba élection ñëw, ñu dem ci mbañ gàcc ga. Dana gaaw te dana leer.
Bañ a manifesté wu, bañ a def yeneen ak yeneen.
Te dara du tuuru.
Mais ci xutba boobu ba léegi la ñuy wax, parce que kii di Ousmane Sonko dafa tontu imam bi, daal di wax ni dañu koy bàyyeeg Yàlla. Muy mbiri nit dina dugg aljana wala dina dugg sawara. Moom nag fa la ko jëlee. Waaye tamit wax itam ne ndaw ñi bu ñu déglu kenn, parce que nag xeex ngir sa réew daf ci baax. Mu mel ni kon dafa mel ni da ngay xaw a dëggal waxi Ousmane Sonko yooyu, parce que mi ngi naan xeex ngir sa réew dara nekku ci. Rax ci dolli itam mbiri àjjana ak sawara, ku kooku Yàlla rek la ñu koy bàyyeel. Ana lan ngay wax ci kàddu Ousmane Sonko yooyu le?
Waaw, bu fekkee noonu la ko waxee de, li mu wax dëgg la. Ndax moom dugg safara ak dugg àjjana ci loxol Yàlla la nekk. Gannaaw bi ñu nekk ci li ñu Yàlla sant ba noppi nag.
Dem na sax, doguma la. Dem na sax ba naan diine ji kenn moomu ko.
Waaw, diine ji de, wax dëgg Yàlla, loolu it mënees naa nangu loolu wax jooju. Ndax diine ji kenn moomu ko. Képp kuy jullit ku nekk, maanaam am nga cër ci diine lislaam. Képp kuy jullit. Ku dul jullit nag amu ci benn dogal, amu ci benn cër, amu ci dara lu mu ci discuter wala lu mu ci wàññi. Su boobaa bu ko defee tooñ. Waaw, waaye nag xeex ngir sa réew lu dagan la. Waaye loolu ca nuñ koy defee, ndax lislaam dafa xeex ba am ndam doon lislaam. Waaw, waaye loolu ca nañ ko defe la. Waaw, te loola itam jar na ko, jar na ko. Waaye politique moom nga xam ne àdduna la yem. Ak lu mu doon doon ngir sam réew nag, na nga ko xeex ngir jot ko, waaye na nga am noo ko xeexee. Waaw, na nga am noo ko xeexee. Noona nag moom nee naa la amul lu ci gën a gaaw bàyyi ba élection ñëw, ñëpp maase dem wooteel ki ñu bëgg, bu soobee Yàlla mu gañ. Ndax léegi réew yi dépassé nañ ci fu ñuy sàcc ay élection, loolu moom mënatu la nekk fenn. Kon nag bu ñëppee am fulla ci ne mag dañoo doyal ci Macky Sall, bu élection yi bu ñu demee dana feeñ. Bu ñëpp ne Sonko lañ bëgg mu toog fi, bu ci ñëpp maase bu élection yi demee dana man gis naa ne kon coow li fi am yëpp jaru ko. Ak gaañante beneen bi ci des itam mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen a dénk góor. Nañu xam ne nguurug Yàlla rek moo dul jeex. Waaw, te am na loo xam ne suñu boroom rek moo ko jagoo. Kon bul doon njiitu réew ba nga defe ne maanaam yaa moom saw askan. Waaw, ci noot leen ba sañ ñoo wax, sañ ñoo wax li leen metti. Ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon ñëpp. Te daan discuter ak saabaam yi. Daan na wax ne lii laa bëgg ñu def ko. Ana ñan ñoo ci ànd? Su boobaa da nga daan gis am ñii ne ànd nañ ci, ñii ne ànduñ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaana xool gis ni ñii ëpp ci ñi ci ànd, mu nangu loola. Te bu ko neexoon dañu day wax ne man rek maay dogal. Te kon képp kuy jullit te gëm Yàlla, gëm lislaam, Yonent bi ngay suivre. Kon su ko defee mën naa ne kon buñ xoolee foofu rek, yaakaar naa ni lépp xel yi ak xol yi yëpp war naa mën a dellusiwaat. Ba tax na néew doole gii ñuy def su opposant yi, loolu itam lu ñaaw la te tegul fenn. Waaw, loolu moom
ci lañ bëgg a ñëw sax. Ku mel ni par exemple journaliste yi ñuy xel di jàpp, ñun nag bi ñu ci gën a nemmeeku te mu mujj jamono yi muy bosu Thioro Mandela. Ñu bari naan dafa tollu diggante borom këram génn di ñaxtu, di mititlu li nga xam ne rek moom la ñu teg soxnaam. Ana naka nga gisee détenu politique yooyu nga xam ne ñu ngi leen di jàpp ak journalistes yi nga xamante ni ñu ngi leen jàpp, te bari na fi ñoo xam ne tey jii laataa ñuy falu dañuy diggee, ku ci mel ni moom par exemple, bi muy faloo daf ne carrément ci sama régime duma ci jàpp ab journaliste. Mu doon nag mbir moo xam ne jamono yi lëmbe na réew mi, parce que journaliste sax ñoom ñëpp a tiit fi mu toll. Ana ban gis-gis nga ci am en tant que koo xam ne tu es le marabout de la diaspora?
Waaw, loolu moom su boobaa day daal di doon wax ji tebbe ko. Ndax bu fekkee ne sa campagne li la fal daa bokk ci nga diggoon askan wi ci doo jàpp benn journaliste, te di nga yore sam réew ci démocratie. Kon bu ñu demee ba ca biir ñu gis ne yaa ngi jàpp say journaliste, te journaliste ci yoon dokk na ñoo xam ne moom kenn waru leen a def noonu, ndax ñoom ñooy joxe xibaaru lii xew ci réew mi. Ba tax na ci démocratie ak ci yoon dañ leen a war a aar, ñoŋal leen bañ mën a def seen liggéey. Ñoom bokkuñ ci loola. Kon ñooñu Kon moom bu fekkee du dem na, waxoon na bu toogee da leen di dooleel, dem ba ci biir mu tebbi na waxam. Te loolu jaaduwul ci am jiitum réew. Waaw, boo ko xoolee ci lislaam jaaduwul, boo ko xoolee ci àdduna ak ci yoon jaaduwul. Waaw, beneen bi ci desit mooy di bundaxatal saw askan ngir ne yàlla yilif doole ji war a diriger askan wi, pouvoir bi lépp sa loxo lañ ko teg. Au lieu nga liggéey la ko réew mi, waaye nga di ko toroxale saw askan ak di leen ko jaay dool ak di leen ko bundaxatal, loolu ñaaw na. Te wax dëgg yàlla rafetul. Waaw, loolu nag moom bokk na ci li nga xam ne lislaam daganal na ngir ñu xeex ko jële ko fi. Waaye comme ni ma ko waxee rek, lépp dafa war a am ci ak dal, lépp dafa war a am ci discipliné ba gaanante bañ ca am. Ndax dafa am loo xam ne ni da ko jarul. Waaw, gannaaw suñu lislaam santuñu ko, te suñu borom santuñu ko, kon jarul ñu di ko, ndax suñu borom moom waxul kenn nga xeex ci politique ngir rey sa bopp. Loolu moom wax ko kenn, sant ko kenn. Waaye nag sañ ngaa xeexal, te xeex buñ nee xeex du xeex du génne xeer moo tax ñuy wax xeex. Waaw, ndax lu bataille psychologiquement ci lépp lu mën a doon am na. Te loolu weesuwul comme ni ma la wax. Maanaam bu élection yi jotee, ñëpp dem ca mbañ gàcce ga xool ki nga xam ne bëgguñu ko, ñëpp maase ci jële ko fa.
Ni nga Ñëpp maase ci jële ko fa ci kaw rek neexuñu.
Waaw.
Wax nag ci diggante mburoog soow, Idrissa Seck ak ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall, parce que dañ doon ruumandaat naan ñoom ñaar mburoog soow lañu. Ñenn ñi sax dem ba naan jamono ji xëy na réeroowuñu ci candidature bi nga xam ne moom Idrissa Seck daal dina koy déposé. Mu doon nag loo xam ne nit ñaa ngi ciy ruumandaat. Ana naka nga gisee loolu, diggante Idrissa Seck ak président Macky? Parce que li muy wane ak li nit ñi foog, c'est diamétralement opposé.
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu moom xam nga man nag du ma suivre politique trop, moo tax fi ne yi nga ma ci laaj nii mënuma ci lu dul wax li ma ci xam rek ak li nga xam ne loolu la ci lislaam wax. Waaye daa mel ne dégg naa ñu naan, dégg naa ko, gis naa, daa mel ne gis naa ci fan yële rek ñu doon def lu bari Idrissa Seck ci internet bi ak ci télé yeeg lépp. Waaw, mu mel ne daa doon koo xam dafa bëgg a génn dem ber daare boppam. Loolu itam lu yellu la.
Mais nag ñenn ñi dañ ne réeroo.
Waaye leen, waaw, am nañu, waaye xam nga naafeq moom yorut ak nguur. Ndax nit bu fekkee ne da ngay complot ngir bëgg a yor nguur, loolu itam doon na loo xamante ni lu ñu war a xeex la. Te jaadu nañu xeex ko. Te Sénégal moom, ni ma ko gisee moom, li fi nekk moom jaaduwul, rafetul moom. Waaw, moom buñ ko xoolee ci ni ñuy politiquer ak ni ñuy doxalee moom politiciens yi. Maanaam di boo bëggee falu, nga dem ànd nguur, bu fi jugee nga dem toppaat geneen nguur. Xooloo intérêt askan wi, loolu moom rafetul te jaaduwul. Te yu mel noonu mooy lu li mel ne lu xaw a Idrissa Seck def. Nit moom bu dee da nga ne da ngay xeexal sa askan, di xeexal sa diine, maanaam war ngaa mën a dëggu, war ngaa mën a doon ab jullit boo xam ne, ah, ñu baal ma ci waxin, doo doon naafeq. Naafeq nag mooy doon koo xam ne day yor, day jël benn tànk teg fee, jël benn tànk teg foofu, te lu ñëwit mu bëgg caa bokk, loolu moom mënta nekk.
Yaakaar nga ni dialogue bi mu woote moom mën na antu? Parce que dafa woote ni dafay def dialogue ngir opposition beeg ñoomin seen ñu toog waxtaane ko, waaye nag ku ci ñëwut it ku gwedd sa yaay aye. Maanaam noonu terme boobu fi mu toll nii xale yaa ngi koy fowee, ñenn ñi di ko fowee, mais en tant que koo xam ne kilifa nga ci réew mi te tubaarkàlla, comme ni ma ko waxee, yow yaay sëriñu sëriñ si. Donc bu am nga ci kàddu quoi. Am nga ci kàddu ngir nga wax.
Waaw, man Moom Dialogue boobu ñuy wax moom li ci jiitu moom mooy ki jiitu réew mi, maanaam nangoo yaatal dënnam, may opposant yi doole ji nga xam ne ñoom it suñu borom defal nañ ko ak seen droit, mu may leen ko.
Voilà. Noo gisee dialogue?
Ndax man gis naa ne bu fekkee ne saa bu ñu bëggee marche mu bàyyi la ñu marche, wallaay bu ñu doon def 2000 marche daañ ko def te benn jafe-jafe du am. Te moom mu dellu si xelam te xam ne yàllaa ko fi teg. Mooy li ma njëkk a wax sànq, nguur yàllaa koy def nit, te ki ko war a doon suñu borom dogal na ko bu yàgg. Koo xam ne yàlla def na nguur njiitum réew, xanaa xamoo ne bis bi muy juddu benn liir du ci juddu. Xëy na dañ ko dul xam, parce que buy am doo ko xam. Kon kooku suñu borom préparé na ko yàgg na ca ba muy liir, campagne ñëwagul. Kon boo seetee kon yii ñu fiy def yépp jaru ko. Ba tax na boo yoree nguur, defe ne nguur googu kat yaa fa teg sa bopp, ba tax na boo fa war a jóge jàpp nga ne yow waroo fay jóge, kooku yaa ngi nax sa bopp. Te xam ne nguur gu dul jeex moom suñu borom rek ko am.
Mais wax nga lu doy waar.
Te Mbirum nguur, suñu borom daf cee def secret boo xam ne dafay wane ne léeg-léeg moom rek mooy buur, ndax Yàlla dafa fiir ci nguuram. Képp ku dem ba jàpp ne yaa ngi bëgg a mel na moom, doo fi jóge. Seetlul dala fi jële. Xoolal njiitu réew yi fi jaar yépp. Doon ay dictature. Lan doon am doole, jël na leen fi, jële na leen fi, waaw.
Mais da nga wax lu doy waar, sang bi. Mooy njiitu réew buy gane àdduna, moom kott mooy juddu ci bés boobu.
Bis boobu moom rek ci judd.
Allahu akbar.
Waaw, loolu mu doon lu yéeme. Waaw.
Loolu mu doon lu yéeme.
Boo doonee, boo xamee ñi jàng biddéew, jàng xam-xamu astrologie, xelmu nujoom, dañ la koy wax, dañ la koy détaillé. Biddéewam sax du bokk ak biddéewu ñeneen ñi ci des.
Allahu akbar.
Ki ko jur sax moom, bu xoolee ay doxinam, dana xam ne kii am na lu mu doon. Xëy na mën na bañ a xamagul ne njiitum réew la war a doon, waaye dana xam ne kii am na lu Yàlla def ci moom.
Est-ce que tubarkàlla, ki ma dalal mool mooy Alxasani, dégg ngeen ko.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.